Sele Mele Campement ak Franc Ndiago. Sele Mele Campement ak Franc Ndiago. Sele Mele Campement, Franc Ndiago. Franc war na ko ndombo. Penalty. Franc war na ko ndombo. Penalty. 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 Ah, Franc daan na Sele Mele. Franc, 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 Franc daan na Cheikh Ndiaye. Fils de Batlen.
Waaw.
Sayer Ndama, fils de Batlen.
Dama yaakaar ne kii ci ginnaaw kan mon frère. Mais
Tas Yaakaar Mbaye délégué. Tas Yaakaar mbaar na ko. Fu ñuy mujjee? Tas Yaakaar mbaar na ko. Tas Yaakaar mbaar na ko.